Salaam salaam gars yi, naka mu ziar? Man la Ben Laden. Waaw, le phénomène. Waa gars yi, pour wàllu peine de mort bi, jaru ko. Buñ si xaar état. Peine de mort wala homosexualité, buñ si xaar état, jarul ñu koy voter assemblée. Non, non, ñun sénégalais yi nañ ko lijjantil suñu bopp. Ku rey ñu rey la, ku rey ñu rey la. Góor jigéen fu mu génnee nañ ko rey, nañ ko faat. Mais loolu yàgg na fi, jarul ñuy xaar état. Nañ ko defal suñu bopp, nañ ko fajal suñu bopp. Man bokk, barki Seydina Muhammad, fépp fu ma dox ba seen ku rey nit, man dama lay wàcce, man dama lay faat. Billaahi, man benn góor jigéen du ma taseeg moom ci mbedd Ndakaaru. Man billaahi wallaahi taalaahi du ma taseeg góor jigéen ci mbedd. Góor jigéen bu ma taseel dama lay wàcce. Barki Seydina Muhammad, dama lay wàcce. Gars yi, jaru ko. Na ngeen fàttaliku ay jamonoy 2007 Pikine, góor jigéen ya fa nekkoon, fu ñu mujjee? Ana góor jigéen yooyu noonu? Dañ leen a rey, dañ leen a faat, dañ leen a wàcce. Waaw, ana ñi rayoon, ñi doon rey nekk fi ay jamono, dañ leen a faat. Man maa ngi nii, maa ngi nii. Gis ngeen, gis ngeen ko bu baax, gis ngeen ko bu baax. Goon laa yor man. Fu ma taseel kuy dox, tase ku rey nit, dama lay wàcce. Man dama lay wàcce, barki Yàlla. Amul, amul xaaral ma ñëw, amul xaaral ma ñëw, amul dara. Mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Sama sécurité ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Sécurité bi nga wàcce, waaw, nga def sa liggéey. Mi ngi nii, amul problème. Barki Yàlla. Gars yi, bu leen maye dara. Ñi mën a yor jaas yi, jël leen jaas yi ngeen téye. Ñi mënta yor lii, ut leen jaas yi. Lii seerul, du dara, seerul. Ut leen ko. Waaw, di ko yor guddeeg bëccëg. Man kii dama koy njegenaayoo, dama koy njegenaayoo sama gàlle. Fu ma dem moom laay yóbbaale. Voilà,